Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit, mbokki lislaam, mbokki diine, mbokki deret, mu mel ne su ngeen déggee kàddu yooyu xam ne woote bi Yàlla jib na. Ana fan la woote bi Yàlla boobu jib jëm? Fële ca Kalasaan Saalum, ñuy yëgal seen ubbiteeg néegu bi Yàlla bi ñu tàmbalee woon ci bismillahi rahmaani rahim, jeexalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Woote boobu la Yàlla waxoon yenente Yàlla Ibrahima gannaaw bi mu tabaxee kaaba gi, ne ko: wa azzin fi nnaasi bil ajji yahtuuka rijalan wa ala kulli daamirin yahtiina min kulli fajjin amiq. Yenente Yàlla Ibrahima ne ko: sama kàddu daa suufe. Yàlla ne ko: wooteel, man may dégtal. Mu mel ne dégtal googu la ñuy déggale ci képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Di leen yëgal ubbiteeg néegu bi Yàlla ba ca dëkk ba la ñuy tuddee Kalasaan Saalum, waaye ci ndigalal imaam Moodu Faama Njaay, ci ndigalal imaam Ale Gueye, waaye ci ndigalal chef de village Serigne Adama Ndiaye, ñëw fii ci Kalasaan Ndiaye ci ndigalal Serigne Ibrahima Ndiaye Kalasaan chef de village, waaye ci ndigalal imaam Moodu Jaxeer Ndiaye, waaye ci ndigalal Serigne Talla Magat Ndiaye, waaye ci ndigalal Pape Saliou Ndiaye porte-parole Kalasaan Ndiaye, waaye ci ndigalal imaam Talla Gueye itam, ak ci ndigalal Serigne Ndiaga Ndiaye coordonnateur, ak mboolem AVK, bàyyiwuñu kenn. Waaye ci ndigalal Serigne Amne Ndiaye, ñii ñoo yëgle seen ubbi néegu Yàlla fële ca dëkk bële di Kalasaan Saalum. Ñu jàpp ko 4 fan ci weeru juin, le 4 juin, 6e mois 2021. Bu ko defee bis boobu nag ñoo ngi ko yëgal képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ñu ngi lay yëgal bis boobu di bisub diine, waaye bis boobu itam di bisub lislaam, bis boobu di bisub alquran. Waaye bis boobu nag ñi ngi ko yëgal Sëriñ Basiiru Kan Guinguinéo, représentant xalifa général des mourides de la département Guinguinéo. Bis boobu ñu ngi ko yëgal Sëriñ Xaasim Mbàkke di xarit di wëllëre Daaru Rahman. Bis boobu ñu ngi ko yëgal Sëriñ Jiili Buso Ndeele. Ñoo ngi ko yëgal Moussa, monsieur le maire de la commune de Ndiago, Balla Sall. Ñu ngi ko yëgal chef religieux Sëriñ Jiili Buso di jàngalekat waaye di xarit di wëllëre. Ñoo ngi ko yëgal Sëriñ Daam Ndiaye, président fédération de Tidiane de Guinguinéo. Ñoo ngi ko yëgal Sëriñ Basiiru Diop Ndindi di kilifa diine di soppe di xarit di wëllëre. Ñu ngi ko yëgal Sëriñ Massamba Fall, représentant xalifa général de Baye Fall te Ngàjji Fall. Ñu ngi ko yëgal El Hadji Kabir Sarr Saareen. Ñu ngi ko yëgal Sëriñ Aydara Mbàkke Guinguinéo. Bis boobu ñu ngi ko yëgal imam Biram Guèye, imam mu ngiig. Bis boobu ñu ngi ko yëgal El Hadji Mbay Diouf, président chef de village de la commune de Ndiago. Waaye bis boobu ñu ngi ko yëgal tous les autorités administratives ak autorités locales yëpp, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi leen yëgal bis boobu. Ñu ngi ko yëgal Sëriñ Abdou Camara Guinguinéo, représentant Khadria. Waaye ñu ngi ko yëgal Sëriñ Abdoul Aziz Niang Mbos, représentant xalifa général de Tidiane. Ñu ngi ko yëgal Sëriñ Khalilou Ndiaye Tiwaawoon. Waaye ñu ngi ko yëgal Sëriñ Góora Ndiaye Ndakaaru. Ñu ngi ko yëgal Sëriñ Mbay Si Ndiaye Ndakaaru. Mbokk yi, kon bis baa ngi noonu. Ana kan lañ dara jaalee bis bi? Bis bi nag ñu ngi koy dara jaalee Sëriñ Aadi Si di xarit di soppe di wëllëre fële ca Ngolum, nga xam ne bis boobu moom lañ ko parrainé. Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu, incha Allah ñu jàpp ko ci lañ la 4 juin, 6e mois 2021. Bis boobu ni muy demee, suñu xëyee 9h30 ba 10 heures, incha Allah danañu ubbi téere bi Yàlla boobu ci ndigalu imaam Ali Gueye, waaye ànd ceeg imaam Muudu Faama Ndiaye ak mbooleem imaam yaag borom xam-xam yi nekk ci tund woowu. Bu ko defee ñu ubbi téere bi Yàlla boobu, ñaanal mbokk yi, waaye ñaanal mboolem fu ab jullit nekk, Yàlla def ci réew mii di Sénégal jàmm. Bu ko defee bu ñu demee incha Allah ba 11h30 jàpp midi, cérémonie officielle ba. Waaye bu ko defee ñu demee itam ba midi et demi jàpp 1 heure, incha Allah ñu def nag conférence ba. Ana conférence ba kan lañ ci àndal? Imam Babacar Diop Kalasaan, waaye feggoo ceeg imam Modou Jaxeer Ndiaye. Incha Allah ñu war a waxtaanee lan mooy rôlu jàkka ci société. Mbokk yi, loolu mu mel ne moom mooy waxtaan wa incha Allah. Bu ko defee bu ñu demee ba nag 13h30 ñu jóg waaj, waaye fas yéene jooxe julli jumaa gi incha Allah fële ca Kalasaan Saloum. Mbokk yi, mu mel ne bis baa ngi noonu, bu leen ko tardé, le 4 juin sixième mois 2021. Jërë ngeen jëf.